Gars yi ñoo lay moytu, moytu woo kenn. Léegi ñu dem ñi nga ci ñi ma jàpp ni ñooy say morom lañ. Ku ci mel ni Moussa Ndoye, bëri woon ngeen mu daan la. Garga Mbossé, Ama Baldé, Boy Niang, Sa Thiès, ñoom ñooñu ma lim, kan moo la ci gënal?
Ñooñu non, ñoom nga lim, ñooñu nga lim ñëpp ay champion lan, ay ndaanaan lan. Combat bu ci taxaw rek, maa ngi ñoom rek combat la, pare naa.
Garga Mbossé, Moussa Ndoye, kii am na foo leen jaaroon, kii yéen ñaar ba léegi laalee goo leen. Ñu war a bëri le 28 avril bii nii. Combat boobu, pare nga pour bëre ak vainqueur bi ak vaincu?
Waaw, comme ñoom ñaar dañoo nekk ci contrat, dañ leen di ñaanal rek ñu bëre ko ci jàmm ak salaam rek. Waaw, comme instant yi du ma mën a wax ci moom, ndax comme daa nekk ci contrat, daa nekk ci préparation combat, te tey mën nañoo wax loo xam te ne mën na koo seetaan, yaakaar dañ koy déstabiliser wala dara. Dañ leen di ñaanal rek ñoom ñaar ñu bëre combat bu neex, que le meilleur gagne. Baye Fall bi taxaw na. Ah waaw, loolu la.
Waxal.
Non, loolu kay mooy géej gi am na ndox. Pare naa pour ñoom ñaar, ki ci daanu, ki ci daan, pare naa pour bëreeg moom. Waaw, amul leneen. Man wax naa la ko, gars yi ñoo may moytu, mais man moytu ma leen.
Kenn koo xamante ne jàpp naa ne ñëpp dañ koy moytu, muy Malick Niang, pare nga pour bëreeg moom?
Kan? Malick Niang? Man déggoo li ma lay xanaa.
Yéen ñëpp nag bant bu gudd ngeen koy laale, yéen bëri.
Da ngaa bëgg ma répété waat ko. Moytuwuma ci kenn. Soo bëggee dégg-dëgg, man Thiès laa dëkk, ñoom Dakar lan dëkk. Wax naa ko, nee naa làmb ji man maa ci ëpp ay adversaire. Man awma problème adversaire.
Ñëpp ngay bëre.
Nan nangoo ñëw rek, ku nangoo ñëw rek baax na, ku ñëw instant yi bokk ci lim bi.
Ba ci Malick Niang.
Moo Malick Niang lan? Man damaa xool Malick Niang. Malick Niang keneen laa ci yemale. Malick Niang woo keneen ak keneen, ku ñëw mooy loolu, ku ñëw ma defal la affaire.
Dégg naa la sànq avant Ama Baldé, avant ma koy tudd, yaa ko tuddal sa bopp.
Waaw, Ama champion la. Amul combat, awma combat, ñu ngi nii toog, buñ làmb boole pare nañ pour bëre.
Loo gis?
Comme naka? Non, làmb boole nañu parce que xam nga moom mu ngi fi, man maa ngi fi, awma, amul adversaire, awma adversaire. Na ko promoteur yi song kay wax ak moom. Man sama côté moom day nooy, incha Allah.
Xiir la yor de.
Waaw, xiir la yor kay, mais ñun ñoo ko njëkk a dawal. Waaw, ñun dawal nan, dañoo dawal ba toog ñëw nii.
Bu andee xiir kon yow lan ngay andi?
Bu indee lan? Bu indee xiir, bu indee xiir ma indi karawaas rek. Xiir ak karawaas, ah, bàccante bi la de, te man maa ko ëpp atu. Man yor naa kuuru Baay Faal, yor naa xiir. Waaw, ma ci neex rek ma caw ko ko.
Mais est-ce que
Sax moom du ma ko dóor kuur gi, kuur gi da koy gaañ.
Mais est-ce que jàpp nga ne tamit Ama sax potentiel adversaire la?
Waaw, xam nga tey làmb ji mën naa ni ñun ñëpp ay adversaire lan. Day des ci promoteur yi rek, combat yi ni ciblé rek pour tëgg ko. Mais ñun ñooñu ñëpp ay adversaire la, ñoo bokk benn catégorie, te catégorie boobu dafa xaw a manqué, ndax tey boo ci tëggee ñaari combat rek daanaka day jeex. Moo tax kuñ ci làmb boole rek pare nan pour bëree.
Sa Thiès amagul combat de.
Waaw, mooy li ma waxoon rek, yooyu yëpp ay combat la. Sa Thiès combat la, Modou Anta Ama Baldé, Modou Anta Siteu, Modou Anta ñoom Moussa Ndoye, combat yi nga fi lim yëpp ay combat la. Mais li ma wax rek day des ci promoteur yi rek.
Ñëpp xam nañ ni Modou Anta am na fit, day entraîner, mais Sa Thiès, arbitre sifflé, bëreetu Sa Thiès, est-ce que Modou Anta attan na ko?
Mooy li ma la wax rek, gars yooyu daal bu ñu diisee ci Baye Fall bi moom, Baye Fall bu yeboo moom fonk métier mi bu baax te bàyyi làmb ji.
Bëreetu Sa Thiès xam
Déggoo li ma la wax, bëreet beeg gaawaay beeg kartan geeg lépp laa lay wax. Su fekkee dama leen di calculer ñoom, man su fekkee damaa dem bay calculer gars yooyu noonu, di am lu may calculer ci ñoom, maanaam seen bëreeg seen i affaire, non, su ma yeboo bàyyi bëre dem seeti leneen. Man fi ma toll war a am lu ma soxla jëli ko andi ko, gars yooyu noonu ma leen di calculer ñu may baare, non, kon ma bàyyi bëre, fonk sama métier mi nekk ci.
Gis nañ la tamit nga def benn sortie, nga ne couronne roi des arènes da nga koy nangu ci Eumeu Sène. Lan moo la metti ci Eumeu Sène? Lim daan sa grand frère moo tax wala lan?
Non, pourtant waxewu ma ko noonu sax. Dama ni lii Eumeu Sène yor, couronne bii mu yor nii, moom laa bëgg a jëli indi ko fii, te incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dinaa ko jël indi ko Thiès. Ci ku mu mën di doon rek, mais xam naa ne yàggatul daal en tout cas. Waaw. Ci
Maa ko yor de instant bi te du ko fowe.
Waaw, non, du ko foye parce que ku yor lu ñëpp bëgg kay, boo nelawee doo nit. Loolu mooy problème bi. Mais nag daa am ci ay loxo yim nekkoon, ay nit dem jëli ko fa, moom mu dem jëlee ko ci ay loxo, te bu bàyyiwul dañ koy jëlee ci loxoom.
Mais est-ce que xam nga couronne bi lan moo koy maye dëgg dëgg dëgg?
Couronne bi de, fit ak ngëm a koy maye ak liggéey. Fit ak ngëm kese moo koy maye ak liggéey. Ah, xoola rek.
Ah déet, yow yaa ma posé question bi, man la fit ak ngëm a koy maye. Xam naa ne fit moom du ma toog fii sax naan ay am naa ko yu demee noonu quoi. Gëm-gëm bi ak sañ-sañ bi tamit du ma toog fit te am naa doole, entraînement moo koy def te ñeme naa ko. Kon kay dina ñëw incha Allah, waaw.
Yéen ngi waajal samedi.
Waaw, ñu ngi koy waaj baax a baax a baax, ñu ngi waaj samedi bu baax a baax a baax.
Gis nañ léegi 100% yëpp taxaw na. Est-ce que mën nañoo xaar kon ci open press am kii bi, ambulance bi, ngeen fësal ni Thiès léegi benn la?
Non, Thiès ba mu doonee benn yàgg na. Thiès benn la, Thiès benn la, ñun ñëpp benn la. Di ñaanal Matar samedi incha Allahu rabi, sunu borom may ko ndam, ak sunu booy bi ci war a bëre, booy ñaa, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam samedi, te am nañ ci yaakaar baax a baax. Di wax waa Thiès rek nan mobiliser wu génn dooleel booy lee ñuy xëccoo, ñu dem jël ko indi ko fii, parce que il est temps tamit autorités yi nekk Thiès ak bonne volonté yu jug jàppale mbër yi, parce que tey kenn ku ci ne la nga am moom ngay tiitaroo. Kon nan jug jàppale gars yi, may booy ay tiset, daggal leen ay billets, bu ko defee supporters yi mën a génn dem feesal stade bi, booy daan ñibbi si waat Thiès.
Laay Goote, Papa Yade.
Laay Goote.
Papa Yade.
Ah non, loolu da ngeen di bàyyi ba gis laay ngeen laaj ko ko.
Yaay jël avance yi, yaay waxaale combat yi, waxal.
Man duma ménagère.
Yaay waxaale combat yi.
Non, ñun dañoo am ménage, ma ne mbéjum kanam borom laay nga ne.
Waaw, léegi moom dina toog léegi, yow waxal, yow la sa xalaat ci combat boobu.
Non, xam nga man tey laay mënu ma koo tontu li nekk ci xelam.
Booy bi amagul defet de. Ko ki ma lay wax nii, Papa Yade.
Waaw, moo tax nag man la laay, mais mënu ma koo tontu li nekk ci xelam. Comprendre nga? Yow boo gisee laay moom, boo ko laajee su paree moom ci moom lay des.
Bëgg nga combat boobu? Parce que moom dama ko laajoon daaw sa combat ak Reug Reug, mu ne bëre woo ak Reug Reug. Laay Goote, Papa Yade, ndax yow bëgg nga ko?
Non, déggoo li ma la laay, xale la, mu ngi ci entraînement yi moom it, loolu laa koy waxal. Xam naa ne moom moytuwul kenn, Papa Yade ak keneen ak keneen a ci am.
Tafa Mbër.
Kuy Tafa Mbër?
Xam nga Tafa Mbër doo daaw ñoom ñaar wax nañ fi téléphone.
Yàlla xamee man booy xaw ma leen sax noonu bu baax. Billaahi wallaahi duy caaxaan.
Lan moo tax keroog bëre woo ngay bàyyi muy bëre ba daje ak Reug Reug, Reug Reug daan ko, fekk si ko daan ko?
Waaw, mais looy jël ba say rakk di la ci fekk kay, boo yeboo bàyyi ko te xooli leneen. Damaa jël a jël a jël ba mënatumaa jël. Mbapat ma mujjee bëre, ñun ñaar a daje demi final. Ma may ko mu daan Aline Mbaye Nder final. Kon kay nag soxlaatul nag may bokk ak moom ci benn géew nag di bëri.
Keroog biñ ko boole ak Reug Reug, est-ce que jàpp nga ni mënoon naa daan Reug Reug?
Ah mais laay am na qualité daan Reug Reug, am na qualité. Ah mais am na qualité daan keneen ku dul Reug Reug sax, mais nag Reug Reug tamit bu ko daanee war na koo mën a daan, comprendre nga? Mais comme ñun ñëpp ñu ngi ci làmb ji, nan dem, Yàlla baax na.
Jàmm dox li Reug Reug di wax.
Ah waaw, jàmm dox rek kay, te ñun moom. Waaw, kun ko xaw ma nan la ko olof yi de, kun ko timbax ñu rimbax la ko. Waaw, loolu la quoi.
Kon fayu day am.
Ah, ñu ngi ci làmb ji daal.
Ah waaw, dernier mot bi lan la?
Waaw, dernier moom mooy di santaat Yàlla, xam nga, di profité tamit ci occasion bi di leen remercier bu baax, di ñaanal tamit suñu rakk ji nga xamante ni muy Modou Xollu, comprendre nga, di ñaanal tamit suñu rakk ji nga xamante ni mooy Modou Xoll, ndax booy bu sori woon ci ñun la, booy bu am yar la, booy bu amoon avenir la ci làmb. Mais nag Yàlla bu dikkee ak dogalam tamit dañ koy nangu. Keroog lundi la doon màggali Kazu Rajab bi muy dem la def soog ci yoon bi, décédé Diourbel. Vraiment ñu ngi koy ñaanal fee mu tëdd ci Touba, Yàlla na ko Serigne Fall mi taxoon mu doon jug teeru, te rafet nañ ci njort, am nañ ci moom yaakaar. Di leen sant bu baax a baax a baax, di wax promoteur yi ne promoteur yi kay buñ ñëwee dañoo war a ñëw, buñ ñëwul dañoo war a ñëw. Mbëri, ah mbëri, Baye Fall baa ngi nii, guddul rëyul, mu ngi nii, loo leen ci moytu kaa leen mu defal leen affaire bégee Lamine.
Waaw ndeysaan, mbokk yi, ñu nuyu leen, ziar leen. Tey samedi 10 février, hippodrome Ndiaw Macodou fii ci Thiès. Waaye tey lamb fi am, fas dawu fi tey. Déedéet, tey fas dawu fi, doore wuñ fi xiir, wax wuñ fi ali. Tey arbitre yi suuf la rek di Dramé mu daan ak Baye Mandione jàkkaarloo, ñu ngi noonu taxaw. Dramé arbitre combat bi, Baye Mandione sunu gauche, Modou Anta sunu droite. Baye Mandione dab si ko tey ci Thiès. Kii waree Thiès ca Medina Fall, kii waree Thiaroye ca Thiaroye, wala boog Thiaroye sur Mer. Muy lamb ji nar a métti ci Lutte TV.com. Babacar di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak Leewtoo Production. Gis ngeen fi Tapha Tine, gis fi Ama Neex, assurance Boy Bool samp yëpp ñëw fi tey. Waaw, ñoom Ousmane Gandigal, Issa Pouye, may nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Père de Gaulle, dégg ngeen li mu wax jëmale ko si boy ci Sa Thiès. Arbitre soufflé na, Dramé, Dramé soufflé na combat bi, Baye ak Modou.
Ñaari gaynde fakki tëdd, kii kun kii ñu naan ko le Tigre de Thiès, kee ñu naan ko le Lion de Thiaroye. Kon bu la neexee neen segg ak gaynde, waaw, seen gajjante dana metti. Bàyyi xaw a sut, moo gën a ñuul, Modou gën a gàtt, waaye Modou Anta lambam du yomb. Baye Mandione moom, ndax lambam day yomb, mooy géej jàmm na ndox ma sa bëre lu yomb. Bàyyi daar na daa daar, wax na dëgg, moo sut faw mu wàcc, jiital droite, fausse garde. Ñoom ñaar ñëpp ku ne fausse garde nga jiital pied droit. Waaw, mu mel ni bu ñu xeexee dina métti, waaye bu ñu bëree nga gis lu garaaw. Baye ngi dox ci koom, dugal na droite. Ay Baye, muy nuyu ñëpp, di nuyu waa Brésil, waa Argentine, waa États-Unis. Fallou Sène depuis Brésil, sama rakk jooju, Mbay Babacar Ndour, Ousmane Ndiaye, Ibrahima Ngom, Habib États-Unis, duma la fàtte, Libaas Espagne, Baye Saliou Dieng depuis Paris. Di nuyu nag sama waa dëkk yëpp, waa ak yaay, waa Bawal fa ma xëyee tey. Di ñaanal Abdou Diouf ceet gi, yàlla na si Yàlla def jàmm. Baye ngi koy fàtte rek, Baye ngi fàtte Modou Anta rek. Bàyyi na moytu, na def ndànk. Baye Mandione, Modou Anta sanja fu ko, est-ce que wóor na Baye? Waaye Baye ne na man lijjanti wu ma ko sax, na ñëw ci géew bi ma wan ko li ma ko mënee. Modou ne day sóob. Bilaay dina metti tey, waaye suba ak Sam Production, stade Iba Mar, Boy Niang 2 bu Balla Gaye, Coly Faye bu Caaroy, drapeau groupe baax Thieli bu Plateau ak ki nga xam ne mooy Petit Ñaa bu yëmba bu buun. Groupe baax mooy nuyu président Massamba Dieye ak groupe bi yëpp, ñoom Khadim Awa Diop, sama xarit, duma la fàtte depuis Touba. Ñu ngay lewaatoo rek. Baye Modou Anta, Baye Mandione, Modou Anta dara mee ngi leen di wër rek, waaye Baye ngi fatt Modou rek mu jëm ci saaku yi. Modou daal saaku yi loo ci mën a dégg fekkiwul kenn. Waaw, Baye Modou ñëwaat na ci géew bi, moo gën a wóor. Mu ngi déplacé wu rek moom Modou, xëy na dafa bëgg a wesloog moom, waaye Baye ngi ko topp rek, Baye ngi ko topp ci luttetv.com. Modou daw na jëli jël ba baaxul. Baye ngi koy dóor uppercut, uppercut ya sax na. Baye Modou uppercut ya. Baye Mandione, Modou Anta wër na ko ndombo. Modou Anta wër na Baye Mandione ndombo. Baye génn na ca. Ah, Modou Anta daan na ko. La ilaha illallah, Modou daan na ko jël bu rëy. Baye daa walbatiku, Modou dëj ko. Pape Bouba, Baye toogal, daanu nga, amoo loo wax, looy wax.
Sant Yàlla bu baax. Julli ci yonent bu tedd bi. Di sant sumay ñaari waajur. Di sant suma sëriñ Maam Saliou mu sëriñ Cheikh Mountakha. Maa ngi sant ñëpp. Li ma njëkk a wax mooy maa ngi jégalu Sénégal, di jégalu suma supporter, di jégalu àdduna bi yëpp. Baye Mandione, Baye Mandione nit ku baax la.
Simlaay maa